Yéen a ngi seetaan GM Info TV.
Voilà, kon mel na ni askan wi ñu ngi naqarlu grenade lacrymogène yi ñuy dóor. Noonu la askan wi naqarlu. Kon mi ngi noonu. Voilà, kon grenade lacrymogène yi la askan wi naqarlu nii, moom la ñuy naqarlu.
Moom war nga fekk jigéen ca marché ñu di leen dóori.
Voilà, kon ñi ngi noonu. Kon grenade lacrymogène yi la ñuy naqarlu. Kon ñi ngi noonu askan wi. Kon gis nga grenade lacrymogène ba dóor nañ ko. Kon voilà, kon gis ngeen tey fi la ci Sadio, situation bi ñu fi dund tey jii. Kon tey fii dëkk bi jaxasoo na lool. Kon sànnante bi xeer mi commencé na. Ñi la di takk der yi ñi ngi dóor ay grenade lacrymogène. Ñi nga xam ne tamit ñooy askan wi ñi ngi sànni ay xeer. Kon gis ngeen tey li xew Sadio lépp rek, forage bi nga xam ne tey jii ñi la di kilifa yi dañ ko bëggoon a jël tey jébbal ko Aquatech, askan wi lànk ne loolu daal duñ ko nangu. Kon tey moo créé situation bi yëpp ngeen gis tey fii la ci Sadio. Gis nga tey ngeen mi ngi nii. Kon gis ngeen askan wi yeewoo ci Sadio ngi nii. Kon tey ñoo génn ne lu lànk nañ duñ jox seen forage bi Aquatech. Kon ci lañ nekk nii. Gis ngeen ne ñi ngi nii jàkkaarloog takk der yi. Am na ci ñenn ñoo xam ne arrêté nañ leen, am na ci ñoo xam ne tamit jamono ji dàq nañ leen ba ñu dem. Ñi ci des tam ñi ngi nii taxaw nañ jàkkaarloo askan wi. Lépp rek li ñu bëgg mooy di amal ay manifestation ngir rek lànk ne seen forage bi duñ ko jébbal ñi di Aquatech. Gis nga gendarme yaa ngi nii taxaw kon. Voilà, kon suñu mbokk internet yi ñuy seetaan, kon gis ngeen tey file ci Sadio. Voilà, gis nga ci kooku. Kon xaaral ñu jege ko. Gis nga ci kon kooku jàpp nañ ko. Voilà, kon gis ngeen ko. Voilà, kon arrêté nañ ci kenn. Kon gis ngeen. Voilà, gis ngeen, gis ngeen.
Yéen a ngi seetaan GM Info TV.